Jërë ngeen jëf, ami fidèle internet Sénégal7.com, mbégte ak contentement la ñuy ànd ak yéen tey jii nii si seen entretien avec ki nga xam rek moom mooy Oustaz Iran Ndao. Si fàttali ni rek ñëwaat nañ ak moom tey jii fi nga xam rek moom moo di si daaram nekk fii si diwaanu Tiwaawan. Ginnaaw nag tey biñ ko dalalee ngir ñu fas yéene waxtaan ay ponk yu soxal wàllum politique, économie, sociale, culturel ak yeneen ponk yoo xamante ni dina laal société bi. Lépp loo xamante rek si semaine bi la ñu génn ak si ay actualités yu gën a fës, dinañ dikk ak moom ngir ñu mën see càmbar. Oustaz, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyu ak ñu lay seetaan si Sénégal7.com.
Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu waa Sénégal 7 yëpp ak ñi leen di seetaan, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëmaat bu baax a baax si ni ñu accordé entretien bi. Si fàttali ñeen ñi seetaan en direct si Sénégal7.com. Oustaz, dañ koy dooree ak li nga xamante ne rek moom mooy compte bloqué yu Zik FM yi. Laataa sax may xuus foofu, bëggoon naa laa laaj, fan yi dañ laa gëj a dégg wala ñu gëj laa gis si Zik FM, émission yi nga doon def, lan moo xew gisatuñ la wala déggatuñ la?
Non, maa ngi génn, dañoo wàcc heure bi.
D'accord.
Dañoo wàcc heure bi. Léegi après timis rek ñu teg ko. Loolu moo tax.
D'accord.
Waaye maa ngi génn de, heure bi lañ arriéré.
D'accord. Alors ñu gis fan yi mu mel ni D-Média, groupe D-Média dañu am jafe-jafe si lu soxal wàllum fisc. Suñ koy wax nag mooy domaine boo xamante ne rek daanaka dégg nañ kii di groupe bi wax, président groupe bi wax ko di Bougane ni compte yi dañ koo tëj, moo xam compte Zik FM, compte D-Média ak li nga xam rek moom moo di journal bi. Daanaka yow bi nga déggee ni mel, mu nekk loo xamante ni sax wax nañ ne daal nañuy saisir 67 millions si ay kopparu Zik FM. Yow en tant que employé si biir groupe D-Média, naka nga ko dundee?
Waaw, D-Média moom ku ci reproché Bougane da ngaa xamul lu xew. Parce que Bougane dafay politique. Yeneen groupe yi politique ñu. Youssou Ndour, El Hadj Ndiaye, ñooñu ñëpp defuñ ñu Bougane. Donc kon ni ñuy taxawoo Bougane dañ noonu dañ koy taxawoo. Moo bu fekkoon ne Bougane dafa politiqueul, ok, waaye dafay politique. Politique boobu nag, xam nga buur du gëm yàlla, buur moom du gëm yàlla. Ndax ki la fal ba nga amagul dara, boo amee dara war ko gën a wóolu. Waaye du gëm yàlla. Comme yaakaar ne rek da nga ko daanee rek muy sa kaw. Loolu rek la. Donc man li ma ci gis mooy nañu téye suñu groupe rek, téye suñu liggéey rek. Bougane jàmbaar la, sawar na, mën naa liggéey, te it xam na liggéeyam. Waaw, xam na liggéeyam, xam na ni mu koy doxalee. Donc groupe yi ñuy tëj waruñ koo tëj. Mën nañu waxtaan ak Bougane rek, luñ bëgg a waxtaan ak moom, mais bul fàtte ne boo dàqee kenn nit ti kooku ñu bëree nga doon dund ci moom, dàq nga ñu bëri. Est-ce que c'est nga dégg nga li ma wax?
Dégg naa bu baax.
Tey yow buñ la dàqee, dàq nañ sa yaay, dàq nañ sa baay, dàq nañ sa mbokk, dàq nañ ñëpp.
Tout à fait.
Waaw, ñëpp lañ dàq. Boo tëjee compte bi, tëjaloo ko Bougane, tëjal nga ko ñëpp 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 ñi fay liggéey ak ko sa wërsëg nekk. Kon tëj gi du solo, du solo. Amul njëriñ. Tëj gi fàttali bu ñaaw lay indi, mais du indi fàttali bu rafet. Bañ a tëj gi muy indi fàttali bu rafet. Waaye nag bul defee ne nag yow mi aye tey yaay continuer rek. Tey yow, tey yow, ëllëg sa morom. Waaw, bu sa morom ñëwee nag, enfin nooy def? Moo tax jarul tëj. Man daal li ma ci gis mooy nañ ko tijji, waxtaan ak moom. Waaw.
D'accord.
Nañ tijji compte yi, waxtaan ak moom, man loolu laa gis. Te looloo rafet, loolooy Sénégal, loolooy Sénégal. Waaw, loolu mooy Sénégal. Lu dul loolu nag du Sénégal. Waaw.
Coow li mu mel nii ba léegi depuis daaw la tàmbali, parce que gis nañ daaw bi ñu tëjee compte des médias, taskatu xibaar yi liggéey foofu génn ñaxtu. Ñu gis également Mansour bi nga xamante ni foofu lay liggéeyee doon wax li mel noonu si plateau bi. Muy wax loolu di samp ab laaj ne problème bi fan la nekk, ba tax na à chaque fois ñoom amul dara lu leen leer si jafe-jafe yi nga xamante ni wàllum compte. Mu mel ni moom dafa bëggoon wax ne bu fekkee ne dafa am lu xew te ñoom yëguñu ko, ñu rendre leen compte. Yow lan nga jàpp ne tey jafe-jafe fa la nekk? Parce que à chaque moment compte Zik FM, compte Zik FM, compte Zik FM.
Ma ne compte Sud FM yaa gën a xam fi mu ne jafe-jafe yi. Bougane bu defuloon li muy def di wër di politique, duñ tëj kontam. Kii yaakaar ne nag.
Palaasam lay jël. Il faut mu créer ko. Buur moo mel noonu. Buur moo mel noonu, ku yëngatu rek te sa yëngatu mu xaw a niru ne ci kawam nga jëm rek, mu créer la. Waaw, moom mooy politique. Donc loolu du dara. Gis nga, ma wax la benn affaire tey. Mbooleem ñi jël réew mi, amul kuñ ci masoon a foog ne da nga jël réew mi. Commencé ci Abdou Diouf. Ndesit la ko Senghor bàyyil. Ñëwal ci Ablaye Wade, ko moom masoo koo xalaat. Ñëwal ci Macky Sall bi mu formé, kenn mësu koo xalaat. Waaw, koo xam ne ña yàllay fal moom moo leen xam. Tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Waaw, tuutil mulka man tasha, ko neex Yàlla da nga ko xam. Xamoo ko neex Yàlla moo koy jox ko neex, di ko nangu ci ko neex. Donc nañ gëm Yàlla. Yow mi Yàlla tànn ci jamono boo xam ne kenn foogu la woon, mu def la président. Waaye continuer rek, ragal Yàlla rek, gëmal Yàlla. Waaye tëj ay compte du wax yi. Arrêté liggéey du wax ji. Tëj rajo bi du wax ji. Liy wax ji mooy nañu waxtaan. Waxtaan moom mën naa indi lu ne. Waaye ñàkk waxtaan day indi réeroo. Voilà.
Donc sa biir wax yaa ngi koy wax ne Bougane dafay politique. Wax ju mel noonu suñ ko déggee, est-ce que mënuñu see jàngat ne li Bougane di politique taxul ne dafay déranger kii di njiiti réew mi, comme ni ko ñenn ci ay taskatu xibaar yi ni nga xamante dañuy liggéey ci des médias di ko faral di wax? Donc da nga bëgg a wax ne c'est des raisons purement politiques.
Waaw, xam nga li nga bëgg.
Waaw, parce que da nga ne Bougane dafay politique.
Ay déglu rek ma wax la. Dafay politique. Politique boobu muy def moo waral kon ñuy tëj ay comptam, mu leer ci yow.
D'accord.
Mu leer ci yow. Mais bu politique loon deful dara, kenn du laal comptam. Mais loolu la.
Kon Bougane dafay déranger président Macky Sall. Ndax mën nañu koo jàngatee noonu bu fekkee Bougane dafay politique?
Waxuma loolu laal. Man daal li ma wax naa ko, nee naa la. Politique moo tax ñu tëj kontam. Di ko kere du ren rek lañ ko tëj.
D'accord.
Tëj nañ télé bi ay yoon. Tëj nañ ay compte. Fu mu yëngutoo rek ñu tëj affaire yi, mais jaru ko. Wax naa la ne lii nga may laaj, wax naa la ko. Déranger na président parce que buur, képp koo xam ne yaa ngi yëngatu, nga mel ni ngaa bëgg, da ngaa bëgg a jël place am, mu ngi sa kaw. May leen a buur day gëm Yàlla. Day gëm Yàlla. Yow mi Yàlla fal ba ngay ut nga am. Wax dëgg Yàlla, boo demee ba amatoo, nga xam ne Yàllaa ko dindi. Waaye Yàlla mooy joxe nguur, mooy jël nguur. Tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in Qadir. Loolu ko Yàlla la. Yàllaa ko waxal boppam.
D'accord, loolu leer na. Foofu la ñuy jaaree sax ñëw si actualité bi nga xamante ni daanaka si gaaw bi ñu génn la. Bokk na rek si li nga xamante rek moom mooy kii di Nit Doff, rappeur boo xamante ni daanaka ñi ko xam si réew mi bari na lool à travers ay activités yi muy def. Mu dëgg ma loon nag ab benn concert bu ñu tuddee Show of the Year, boo xamante ni chaque année da koy organiser. Mu dëgg ma loon ko fële sa stadium Iba Mar Diop. Moom Nit Doff nag, préfet bu Dakar daf ko tere ni ni mel, maanaam daf leen a aaye li nga xam rek moom moo di boobu la concert. Moom mu daal di koy naqalu parce que ñu si bëri sax jàpp nañ ne xëy na peut-être lu mu jege président Ousmane Sonko ak li mu nekk activiste boo xamante ni dafay dénoncer ay injustice fii si réew mi moo tax préfet xañ ko ko. Xibaar ni ni mel ak ni nga xamante ni noonu laa ko waxee, yow loolu naka nga ko gisee?
Ñoom ñoo xam ki tere ak ki mu tere, ñoo xam ki tere muy préfet ak ki mu tere muy rapport bi, ñoom ñoo xam. Parce que ku ci nekk li sa ku ci nekk xam nga li tax sa morom di la tere. Loolu seen affaire la. Dafa am loo xam ne soo ko songee, ñu ne la tegal ci suuf, nga ne lu tax, ñu ne la nangam ak nangam ak nangam, mais loolu amu ci. Parce que yéen li ngeen di laajee, da ngeen di bàyyi la ca gannaaw, indi li ci kanam. Mais ki nga xam ne day def concert am, daan ko def naka jekk gi yoon mu di ko def, ñu tere ko ko, am na lu xew. La xew nag loola préfet ko xam ak xale bi.
D'accord, li tax ñu tere ko dafa bokk si li nga xam rek moom moo di non autorisation, c'est-à-dire autorisé wuñ ko li nga xam rek moom moo di concert.
Ok, kon kay jeex na.
D'accord.
Kon jeex na. Gannaaw autorisé wuñ ko te dañ koy autorisé ku koy def, moom ñu tere ko ko, kon kay jeex na. Waaw, léegi nag dafa war a laaj préfet ne ko lu tax ren autorisé wuñ mu ndigal ren.
Dégg nañ moom Nit Doff wax ne sax ne xëy na dafa jàpp ne dañ koo bëgg a xooxatal, maanaam bëgg koo tere ay ambition politique am, parce que moom bokkul si li nga xam rek moom moo di si nguur gi. Donc ni mu ko interprété mooy comme Nit Doff moom jege na kii di Ousmane Sonko, activiste la, loolu moo waral rek ñu daal di koy tere li nga xam rek moom mooy boobu la concert.
Kon kay baax na. Moom daal buñ ko teree, na bàyyi, na bàyyi. Suñ ko joxee ndigal na def, loolu rek la.
Parce que réew mi yaatu na, xat na. Yaatu na ci boo xamee Yàlla, xat na ci boo xamul Yàlla. Parce que boo jàppee ni nit ki rek la mën a may, da ngay sonn. Mais boo jàppee ni nit mën naa tëral pexe, mais Yàlla mooy sottal pexe, doo sonn. Buñ ko ko teree na bàyyi, buñ ko digalee mu def. Parce que leneen beneen yàpp am na wudul jën nag, am déet? Waaye boo jàppee ne jën rek a am, ah kon saa waay du sotti. Da ngay jàpp ne beneen yàpp am na bu dul jën. Concert bi lu mu mën a jur am na, mën na ko am feneen, na dem foofa rek, waaw.
Oustaz, ñu desandi si politique ba léegi, wax si li nga xamante ni rek moom mooy rapport Cour des comptes bi nga xamante ni fan yi indi na coow si bi ñu épinglé rek ñenn ci ay autorité, moo xam ay ministre wala ay directeurs généraux yoo xamante ne rek yoon def leen a jàpp loxo si poste ne dañoo laalee si ay mbir, moo xam si force Covid 19 ak yeneen mbir yoo xamante ne rek Cour des comptes épinglé na si ay ministre. Donc yow loolu naka nga ko gisee?
Ah, ku ñu épingle, buñ ko seetee muy dëgg, ñu teg la ci yoon. Bu dee dëgg rek. Parce que réew mi li ko yàq mooy lenn. Da ngay def dara ñu jàpp la tuuti, ñu bàyyi la. Moo tax dara du réglé. Lu ngeen gis nga dara day xew, ngeen coow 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 coow, site internet di coow ko coow ko coow ko, leneen ñëw rek ñu wàcc loola jël loola. Leneen ñëwaat ñu wàcc ñaata wax ma ci gannaaw ñaata ngeen wàcc gum, ñaata ngeen wax wàcc ko yoo xam ne réglé wuñ ko, mais du jeex. Bu fekkoon nag bu xew la Imam Ghazali waxoon, daf ne wax ji doy na, li ñu wax nañ ko jëf, bu paree ñu waxaat. Loolu mooy wax ji. Waaye bu fekkee ne dañuy coow dara coow dara coow dara ba mu yàgg ñu bàyyi loola, ah indiwaat leneen, mais du sotti. Kuñ jàpp ci dara dañ koy topp ba mu leer, su leeree ñu teg la ci yoon nga fay wala ñu def.
Jot nañ cee sax lim ay ministre lu si mel ni Abdoulaye Diouf Sarr ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne ñoom jàpp nañ ne dañ cee taq.
Waaw, moom daal kum ci mën a doon rek, ku mën a doon rek, ku mën a doon rek, ku mën a doon daal ñu jàpp nañ cee taq, ñu topp ko mu leer, ñu teg la ci yoon. Waaw, waaye bu dee bu dara feeñee ñu ko kërëb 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 coow yuuxu bàyyiwaat ko, beneen dikkaat ñëwaat, mais du sotti. Nañ fexe ko def lu dul yoon, ñu teg la ci yoon, ñëpp yëg ne teg nañ la ci yoon. Soo ëllëgee léegi léegi wa fil xisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Yàlla nee na bu dee ko def ngeen def ko léegi ngeen noppalu, waaye ku def ngeen bàyyi ko du ngeen noppalu, duñ noppalu abadan abadan, duñ noppalu, voilà.
D'accord, mu nekk li nga xam te rek daanaka indi nga si ay leeral. Donc fi mu ne nii gis nañ fan yi mu nekk coow loo xamante ni tukkee si ab député bi ñuy wax Amy Ndiaye, maire bu commune Gniby, moom mi nga xamante ni moom moo yëkkati woon ay kaddu jëmale ko rek si kii di Serigne Moustapha Sy. Mu nekk kaddu yoo xamante ni sax gis nañ ci ay député opposition bi daal di koy ñaawlu, jàpp ne kaddu yu ñàkk teggin la, ba mu indi li nga xam rek moom moo di fitna yi fa amoon si assemblée bi. Si noonu également oustaz, ñu teg si ñaari député loxo, ku si mel ni kii di l'honorable député Massata Samb ak ki nga xam rek moom moo di honorable Mamadou Niang bi nga xam rek mën naa wax ne fan yi weesu rek ñu ngi woon sa division des investigations criminelles ba ñu placé leen li nga xam rek moom moo di mandat de dépôt. Déjà dama bëgg ñu taxaw si kàddu yi nga xamante ni député boobu Amy Ndiaye yëkkati woon na ko jëmale ko si sëriñ bi, naka nga ko interprété?
Xam nga lu yaatu ñëpp xaj, waaye lu xat kenn du ci xaj, ñeen na ci xaj. Sëriñ Moustapha li mu doon doon na ko ba pare. Du ko ñàkk a doonati ba àdduna tukki. Dégg dana dégg lu rafet, dana dégg lu ñaaw, dana dégg lu baax, dana dégg lu bon. Moo ni toll, moo ni toll, géej la. Géej nag ku ne ak na ngay duggee, mais am na ñu dugg ci géej di cabinet di cabinet cabinet, am na ñu dugg ci géej di cabinet. Ah, est-ce que bokk nañoo ki dugg di mbaal? Ah, bokk nañoo ki dugg di sangu? Bokkuñu. Nit bu dee géej ci waxin lu ne lay dégg, lu ne lañ koy def. Loolu dara, loolu du dara. Man de man pour man loolu du dara. Man defuma dara muy dara. Waaw, kuy Yàlla daal def ma xool. Boo dul Yàlla nga toog. Mais Yàlla rek yow nga xas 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 na xas na xas nga xas nga xam li nga xam, am nga li nga am, mën nga li nga mën. Li ko Yàlla defal amul kenn ku yeewoo Sénégal koo xam ne buñ la waxee ne la Serigne Moustapha lim doon kaay nga doon ko, guddi goo nga nelaw mukk doo nelaw. Waaw, loolu loo bëgg nag? Ah, itam ku bëgg akara ñeme kaane nag. Ah, ku bëgg akara ñeme kaane, wax yi ñu koy wax amul njëriñ, da koy yokk rek waaye du ko wàññi. Da koy yokk rek. Wax yooyu da koy yokk, jaruloon yenn fitne yi, jaru ko, parce que njaboot dafay calculer. Calcul dafa baax ci njaboot. Lii de su ma ko defee dina jur fitne, su ma ko juree fitne nag sama kilifa dina ci dugg, te mën nañ am nañu ci mën a potoxlu wax ci wax ju ñu war ta wax. Naa bàyyi su ma génnee wax ak yow, Ne la yow lii bu ko defati. Ki ngay wax xam nga ne am na fi njaboot. Loolu rek la. Mais yenn fitna yi jaru ko. Fi ne lim jur ci coow bëri na. Lim jur ci coow bëri na. Man du ma seetaan télé, seetaanuma ko. Damay dégg rek ñuy wax. Waaw. Damay dégg rek ñuy wax, du ma seetaan yooyu. Parce que man xaw ma dara, aw ma dara, waaye nag am na loo xam du ma ko def, du ma fa yegg. Sëñ Moustapha man moo ma jàngal fii ci école bi, ci école bii.
Est-ce que
Waaw, moo ma jàngal ci école bii. Ku la jàngal nag bu defoon lu dul noonu sax nga jéem ko defee, waxuma la ak ba mu defee luy noonu. Sëñ Moussa deful dara, deful dara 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 dara, mu ngi ci yoonam rek. Ñi nga xam ne ku la dàq jotu la nag, lu mu for sànni la ko. Waaw, ku la dàq jotu la, lu mu for sànni la ko.
D'accord. Sëriñ si intégré si politique, te am na sax ñoo xamante ne ñu ngi interprété ne xëy na peut-être li mu dugg si politique moo tax dafay dégg wax, parce que ku ne xam na ne politique moom ak wax ñoo ànd. Mais bu ñu demee tey ba gis intégration si biir politique bi à travers si ay sëriñ, ku ne xam na ne politique lu baax la, parce que politique lu yàgg existe la. Déjà jàppaloo ne mën na indi jafe-jafe si entre ay taalibe mi, parce que ñoom ñooy dégg kàddu yi nag.
Ma ne bu politique loolu sax dina dégg lu ne. Li mu doon a tax bu politique loolu, yonent Yàlla Muhammad dafa doon politique.
Dëgg la.
Dégg nga, déggul lu ne. Lu lim dégg, lim déggu Moussa dégg ko. Da koo xaaja dégg. Dégg na kazaab, dégg na majnoon, dégg na shaayir. Lu ne yonent bi dégg na ko. Te ñu ngi jàng alxuraan di ko jàngale. Mais loolu dara. Bu dugguloon ci politique, li muy dégg dana ko dégg. Waaw. Parce que ki ñaaw làmmiñ moom ñaaw na làmmiñ, waaye ki rafet làmmiñ rafet na làmmiñ. Jeex.